Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte.
Émission Askan bi.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Ñun Serigne Saliou Seck ci studio bi ngir xamle ak auditeurs yi li gën a fës yéenekaay yi. Serigne Saliou, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Fama, di nuyu ñëpp, di masawu ñëpp itam ci jafe-jafe yi nga xam si taw bi daal na koy andi ci réew mi, rawatina Ndakaaru. Dañ koy tàmbale ak yéenekaay ab groupe Futurs Médias bi di L'Observateur. Kaw la bind ci aw xëtam bu njëkk ne 126 millimètre ci wàllu taw moo wàcc démb ci Ndakaaru, tàbbal itam askan wi ci fitna, dem beeg dikk bi salfaañoo, oto yi gaare, am yoo xam si kon taw bi da leen yóbbaale. Alexandre Gomis daal di ci jaaree ñàkk bakkanam. Ab réunion d'urgence daal di am ca ministère de l'Intérieur. Lii lépp kon yéenekaay Futurs Médias bi di L'Observateur xëy na di ko càmbar ponk par ponk. Walf Quotidien itam ca loolee la daal di génn ne daanaka asamaan si dafa wàccee ndox mu baree bari ci Ndakaaru. Ci réew mi tamit mu jàpp ne ñi faatu yamul rek ci Ndakaaru, ndax diggante Dakar, Mbour, Fatick ak Fuuta ñi ci ñàkk seen bakkan toll nañ ci 10 doomu aadama. Nguur gi loo ko daal di déclenché lu mu duppee plan Orsec. Enquête yéen kay dellu si ci taw bi ak ni mu bëree, nekkoon wane na dooleem bu baax a baax ba tàbbal itam kaw ci réewum Sénégal, ne 126 millimètre moo fi daal di wàcc ci Ndakaaru. Amit ku ci ñàkk bakkanam. Bés bi le jour moo ko bind ci aw xëtam ak taw yu bëri bëri yi nga xam si wàcc na fi ba kon fesal nataalu waa ji ñàkk bakkanam ci xëtam wu njëkk. Journal L'Info nekkoon capital bi di Ndakaaru tàbbi na ci ndox bi ba faw, ndax nag oto yoo xam si moo tëmb moom lañ gis ci xët wu njëkku bi lépp yéenekaay. Vox Populi itam loolee la daal di gis ne kon démb ajjuma ju ñuul kukku la Ndakaaru daal di dund, tàbbi ci ndox. Pouvoir bi kon mu ni ndoxu taw mi moo ko daal di mujjee jël di diriger, di xool itam fam koy daal di jaarale, tax njiitu réew mi président Macky Sall daal di déclencher li ñu duppee plan Orsec. Source A itam loolee la daal di gis ne tax taw bi tax na ba ab doomu aadama daal di ci ñàkk bakkanam fii nii ci diwaanu waa Ndakaaru. Leneen loo xam si itam yéenekaay bi la di Source A xëy na di ci wax moo di Ousmane Sonko ak Déthié Fall fële ca Podor. Am na ñoo xam si nee nañ kon faw ñu daal leen di yóbbu ci kanamu yoon, ndax lu ñu leen tuumaal ne nekkul dëgg. Sud Quotidien moom ci taw yi la xëyaat di wax ne plan Orsec bi ñëwaat na gannaaw taw yu bëree bëri yu fi wàcc, jur itam njombe yoo xam si daanaka jéggi na dayo fii nii ci diwaanu Dakar. Lii Quotidien loolee la gis, nee na Dakar daal dinay souffrir bu baax a baax ni ki démb ay jafe-jafe la ñu daal di jànkonteel, am ku ci ñàkk bakkanam, ñu déclenché waat plan Orsec bi. Ousmane Sonko dal ci kaw président Macky Sall bu baax a baax ne lépp moo nekk ca gannaaw. Direct News moom ca leneen la xëy di wax ak 24 milliards ci xaalisu CFA boo xam si kon mooy projet boo xam si li ko tax a jukk moo di soqaliwaat bu baax a baax gox bale di Njàmbur. Kële di Moustapha Diop nag moo teg doj bu njëkk wa ànd ci ak préfet gox ba ni ki démb. Loolee kon moo yitteel Direct News ba mu xëy fesal ko ci aw xëtam. Tribune yéene kaay nee na wàllu daal dinay jël député mi nga xam si kon investir na leen, nangu na leen ba noppi itam daal di kitaabu ne ñoom xalaatuñu benn yoon di wor ñi nga xam si ñoo di askan wi. 10 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ci diggante Ndakaaru, Mbuur ak Fatick itam yéene kaay bi des médias bi xëy na fesal ko ci aw xëtam. Libération yéene kaay moom li ko yitteel moo di Mohamed Fall mi nga xam si dafa faat benn tout tànk di ab liir boo xam si kon mi ngi tolloon ci 27 bés, maanaam amagul woon sax weer, da ko doon xarfal ba kon tout tànk boobee jaare fa daal di ñàkk bakkanam. Geneen leexoor ci wàllum suuf te ñu tudd ca Sedima itam yitteel na Libération ba mu xëy di ca wax. Li yitteel Réew mi Quotidien moo di Yakham Mbaye mi nga xam si mooy jiite Le Soleil national. Jamono ji nag daanaka ay jafe-jafe yi ni jànkonteel moo tax ba liggéeykat ya daal di dakkal boobule yéenekaay génnul démb, tey ji waxi nopp. Sport lañ koy daal di jeexale kon ak làmb ji nar a dox ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux. Loolee ëllëg ci dibeer ji lay am. Tigre de Fass bi nag nee na kon faw mu daal di dal ci kaw ki ñu duppee gayndek géejawaay gi, ndax nag nee na bile yoon moom ndam rek la ca daal di gis. Sport ba tey dañuy jeexale kon ak Record yéenekaay di kon yéenekaay groupe Futurs Médias bi yëngu ci wàllu tàggat yaram ak kon taxawaayu Sadio Mané démb ak bii bu rëy bi nga xam si dugalaat na ko.
Ci Bayern, clubam bu bees bi nga xam si ma ngi fay daal di tàggatoo ci ban doon laale ak Francfort, soxna Fama.
Allahu min kulli karimin akrama.
Kër gii di yëngu ci fajum wàllum cosaan, kookoy Seydina Ousmane, waa Xelkom Xéewal di kër Serigne Saliou Mbacke. Nee naa la Seydina Ousmane yemul ci li nga xamante ne rek ah naam day joxe garab ak i faj, waaye itam bi ci gën a neex mooy dalay seetal à distance, fépp foo mënti nekk ci àdduna bi. Woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox. Seydina Ousmane borom Xelkom Xéewal, 77 la 861 53 25. Ak Seydina Ousmane, bépp jàngoro bu nekk ci yaram da koy dindi, waaye itam képp ku jaaxle, képp ku tële, boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution. Jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.